Waa mbokk yi, ñu ngi ak Mass Boga, kenn dootu ko présenté kenn, borom Géejawaay, Parcelles, Pikine. Mass, tey ñu gis la buntu gaynde tey. Sa tànk yi lan moo tey, lan moo doonoon say tànk buntu gaynde?
Waa salaamaaleykum mbokk Sénégal, nuyu naa leen yéen ñëpp, surtout waa banlieue bi. Sama tànk tey fii ci Gaynde Hann Marinas, ànd ceeg suma doomu ndey muy Thiat Seck mi Paco mooy def anniversaire am tey. Wax dëgg fa Yàlla, ñu teew ci Gaynde, ànd ceeg Doudou Fall borom kër gi, ànd ceeg sunu mag ju baax Manel Isbak Jóoba Juba, muy def lu rafet saa su ne ci aar bi. Wax dëgg fa Yàlla, bu Paco jëlee anniversaire am daal di ko koy jagleel, jagleel nan ko ku mat a jagleel, jagleel nan ko ku mën a wëy pire, jagleel nan ko yaa wëy li. Waaye nag surprise bi am ci biir mooy Doudou Fall daa jaar ci suuf, ñi daggoon bi yëpp kenn ku ci ne mu ne la am jàppal lii. Xam nga loolu musuta am. Kon ñi ngi sant Yàlla di julli ci yonent bi. Paco nag séq na noonu moom loo xam ne si wax dëgg fa Yàlla, ndawalu gudd la, ku jàpp da nga naan maa ko moom. Barki yonent Yàlla Muhammad. Paco ndawalu guddi la, soo sëqee da nga naan maa jël lépp, fekk ni sa morom jël na dara.
Mass Boga, foo toll ci art instant bi ak lan ngay programmé?
Aar man fi ma ci toll actuellement, maa ngi toll ci jàppale suma doomu ndey muy Thiat Seck, di jàppale banlieue bi, ndax man dama nekk jëmm boo xam ne maanaam genre monument la, symbole la. Boo yaa ngi ma koy jëwee, ku ma teg loxo mu dem. Waaw, dan ma ko jëwee ba ma dégg ko, ñu ne Mass Boga ku ma àndal mu dem. Léegi nag Yàlla dogal na comme ku ma àndal nga dem, damay fas yéene kenn ku ci ne rek ma fas yéene teg la loxo rek, ndax ñoom ñëpp àndandoo di dem, kenn ku ci ne am loo yóbbu sa kër. Fi ma toll ci aar nga may laaj, aar yaakaar naa ne lu ma fi def defaat lay doon. Toll naa ci Mass Boga da ngaa rafet, musuma woy télé, musuma génne clip, musuma mbalax, musuma dugg studio, waaye Yàllaa ma defal sama tur. Comme Yàllaa def sama tur nag, dama koy nangu, daal di koy jël, daal di koy doxe. Waaye nag kenn Rasulilaay, damaa jëlaat lépp delloo ko ci Rasulilaay, di ànd ak Saad bu Samb sama xarit, mu may tette di ma wax kuy yonent bi, ma dem ba taataan ji feey ci. Moo tax télé bëggatuma cee feeñ di fecc, taxaw ci wax ak gars yi lu baax dong laa xam. Barki Seex na Seex Saadu Abi, kenn Rasulilaay.
Waaw, mais Mass.
Mass Boga, da ngaa jongo ma, loo may tontu?
Man damaa jongo moom ba yàqu, damaa boogaa pire, ndax bu ne Mass Boga da ngaa rafet, boogaa boogaa, ma ne leen man damaa boo, macha Allah, damaa boo, xool ma ci kaw ba ci suuf léppay jësneer, damaa boo de. Macha Allah, barki borom tawfeex, barki Cheikh Jimbira, mbaa am ngeen jàmm? Barki Cheikh Jimbira, mbaa am ngeen jàmm? A tëgg Sadio Ndiaye bara wàcc gintee na télé yëpp tëj, bàyyi suma télé.